Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin ashraf al anbiyaai wal mursalin, ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin, wattabiin wa tabiihim bi ihsaanin ila yawmi ddin. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu waa jotaay bi lépp, di jiital ki nga xam ne mooy borom bis bi, muy Cheikh Baye, mu Cheikh Mouhamadul Hadi, di ko ndokkeel, di nuyu baayam yi fi nekk yépp ak baay taxam yi fi nekk ak rakkam yi ak bàjjanam yi ñëpp. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di nuyu jaam Yàlla yu baax yi nga xam ne ñu ngi toog fii tey. Seen toogaay fii yaakaar bu rëy la, yokkute bu rëy la. Li ko def nag mooy Wolof yi dañuy wax ne loolu kóllëre gannaaw lay féetee, loolu rek mooy dëgg. Am na ñoo xam ne nag sib nañu wax jooju, waaye Cheikh Mouhamadul Hadi dafa nekkoon xarit ñu bari ci nit ñi, te képp koo xam ne sa xarit la woon rek, bëggoo lu mel nii di am ci këram te teewoo fa, ngir sàmm kóllëre yi nga xam ne moo wéy. Cheikh Baye, ñu ngi lay ndokkeel ci loolu, di la ñaanal Yàlla, Yàlla man loola bu baax, te def barkeem ci sa jëmm, def ko ci sa mbóot, def ko ci sa yëngatu ak say dal. Yàlla yokk la, yokk sa xiw, yokk sa barke, fajal la sa aajo yépp, yu zaahiri ak yu baatini, faj aajo yi képp koo xam ne muy aju woon ci sëriñ bi di jëflante ak moom, continuer jëflante boobu di ko wéyal ba fi tey. Fi mu nekk nii, képp koo xam ne wéyal na jëflante boobu ba fi tey di ko def, su ñuy wax borom kóllëre rek, kooku mooy borom kóllëre. Ndax nekkul koo xam ne daf doon def mu koy gis, mu wan ko gannaaw, kenn gisatu ko. Moo tax ñi nga gis fii ñépp, seen kóllëre yi kóllëre yu wér la. Booy ut koo xam ne li mu wax dëgg la ci moom rek, jàppal ñi nga toogat fii tey. Yàlla na la Yàlla wattul boppam, aaral la boppam, wattu ñun ñëpp ba bis bii nii baamu ay yoon yu bari ci suñ kanam ñi di ko fekkee. Yàlla mën loolu, Yàlla na ko def. Ñu ngi yaakaar xiw bu bari nag ci Chérif, ndax fekk bi mu ñu fekkoon fii daaw, yaakaar naa ne kenn rëccuwu ko. Kon nag képp koo xam ne defoon nga ci rek, maa ngi lay digal di laay biir pour nga yokk sa def-def, ndax xiw lay soppeeku dellusiwaat ci yow. Te képp ku ko nattu ci sa bopp, da nga ko gis balaa weer Laylatul Qadri bi dellusi déwén. Da nga ko gis ci say soxla, da nga ko gis sa bopp, da nga ko gis sa njaboot. Moo tax nañ ko teral liñ mën yépp, li ñu am yépp nañ ko defal. Borom Ibn Baba waxoon na ne: xaadimuhum tusabbihu albihaaru lahu wa ma fiha kada al ashjaaru. Ne kuy liggéeyal borom Cheikh Tidiane, géej yi sax ñu ngi lay sabbal, ak li ne ci biir géej, ak garab yi taxaw ci kaw suuf. Moo tax loolu rek doy na pour ku leen gis defal leen li nga xam ne moom nga leen war a defal. Ndax li nga xam ne moom la maamam indi, kenn mënu ko fay. Comme kenn mënu ko fay nag, ku nekk war nga cee rafet, def ci li nga mën, bañ xam ne lii nga am ci maami kii jaral na la dara. Ñëpp nañ ci góorgóorlu. Bu kenn foog ne keneen la ñuy wax, waxuñ la yow. Loolu moom nañ ko xalaat ci yi nga xam ne yu ñaaw la, waaye lu baax li moom, ku nekk rek na jàpp ne yow la ñuy waxal. Su fekkoon na lu ñaaw la ni dee, Yonent bi ne na sikk bu niru dee amut. Waxtu ñu ko tuddee, ñépp danañ xam ne dëgg la, waaye ku nekk rek da nga jàpp ne ci ñeneen la jëm, jëmut ci yow. Waaye lu baax lii moom, bu ñu ko tuddee rek, ku nekk war ngaa njëkkalante nekk ca kanam, te xam ne boo nekkee ci kanam, da nga ko gis tam ca kanam. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ñun ñëpp. Bis bi comme dafa nekk bisu jotaay, te waxtu yi mu ngi jege si, duñ mën a téye kilifa yi fii.
Waaye ñu ngi gërëm ñi ñu fekk ñuy wax ñëpp. Cheikh Mouhamadul Bachir, dégg nañu waxam, dégg nañu lim digal ndaw yi ak lim wax ci dëkk bii. Cheikh Mouhamadul Mahdi itam wax ci làmmiñu xalifa bi, dégg nañ lim digal ndaw yi, dégg nañ itam taxawaay démb yim na tey ak taxawaay yi tey, te lépp rek nekk sant Yàlla ci kaw sant Yàlla. Yàlla leen Yàlla yàggal, Yàlla aar leen, wattu leen, ñu yàgg a tase ci lu baax lii. Ñuy gërëm itam Cheikh Abdoul Malik ndax taxawaayam ci waa kër Cheikh Tidiane fes na, ñëpp xam nañ ko. Lépp loo bëgg mu àgg ci ñoom, soo ko tegee ci loxoom danañ ci jot. Moo tax mu ngi taxaw moom itam ci bunt boo xam ne bunt bu yaatu la. Yàlla na ko ci Yàlla defal li mu bëgg lépp. Yàlla na ko Cheikh Tidiane fay, ndax ñoom loo def seen njaboot yi ñu ngi koy yëg fi ñu nekk, te danañ fexe ba doo ko rëcc mukk, ndax lu mu nit lu mu rëcc rek dootu ko defati. Waaw, waaye lépp loo xam ne def nga ko mu jig la, nga defaat ko mu jig la, nga defaat ko mu jig la, dootoo ko bàyyi mukk. Te taxawaay boobu la taxaw. Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla sotti ay xéewalam ci moom, yal na Yàlla sotti barke Cheikh Tidiane ci moom. Njaboot Cheikh gi, seen barke bi ñuy àndat lépp, yal na ci am cër bu law a law a law boo xam ne dara du ko wàññi, dara du ko jeexal. Barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, barke Mawlana Cheikh Ahmad Tijani, barke Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke guddi gi nga xam ne guddi ci guddi yu tool yi la bokk, mu ngi leen 27, nga xam ne ci la ñuy xatma alquran yi ñu doon naafila ci jumaa ji, mu bokk ci guddi yu tool yi, di guddi àjjuma boole ci. Ngëneel yi tase ci guddi gi daal ngëneel yu mag la. Yàlla bu mu ñu faat, Yàlla nañu Yàlla jox liñ ci yaakaar yépp, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Barkeem Yàlla na ànd ak ñun. Weeru koor itam bu demee, Yàlla na barkeem des ak ñun, bu mu dem mukk. Ñu del seet fii ay yoon yu bare bare bari di ko fekkee ci jàmm ak yokkute ci zahir ak ci batin. Yàlla mën na loolu, Yàlla ñu ko defal. Kon fi mu nekk ñu waajal jublu ci xatmu bi, te di leen yëgal ne itam jaayisatu Cheikh l'Islam bi nga xam ne Cheikh Abdoul Malik moo koy organisé at mu jot ci 27 fan ci weeru koor, ni ki ëllëg ci guddi, suba ci ëllëg ci guddi lañ koy def ci këri gan. Waaye ku seet bàyyi fonk gi mu fonkoon alquran ak wax yi mu wax ci alquran, doo tardé mukk jotaay boobu. Te képp ku bëgg a def lu baax itam, buntu la bu ubbeeku ci sa kanam. Na ñëpp taxaw dimbale ñoom ñii di ko organiser, nga xam ne coono bi lépp ñoo ko enu. Ñooy déglu nit ñi ñi tari, ñooy seet ñi nga xam ne itam ñoo am awlawiya ak ñi jiitu. Coono boobu yëpp teggil nañ ñu ko, kon dañ leen a war a dimbale ci li ci des. Yal na Yàlla ànd ak yéen, yal na Yàlla defal leen li ngeen bëgg, Yàlla taxawu leen, ngeen def ko at yu bare bare bari, muy yokk daa iman ci seen loxo. Te gis nañ ne itam incha Allah dafa yokku te dara du ko taxawal. Hawlillaahi wa quwwatihi.